Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala. Kon Ahmadoo ngi noonu, nee na Yàlla ci boppam mooy wax ñëpp nan leen dem leen ngeen puukarewu, dem leen ngeen puukarewu kële sama jàmbee di Ahmadou Bamba, moom de kenn amul ko. Wa bii yu baax yi sarma dana ibaada co Yàlla waay jaajëf. Akramani billahi wa rasuli wa bil kitaabi laahu niltu sooli. Akramani teral na ma billahi ci moom Yàlla wa rasul ak yonentoom ba, wa bil kitaabi ci alquran ak ci alquran. Allahu Yàlla a niltu am naa ci moom sooli sama laaj. Mooy waxu ne kuy saatagaay rek, Sëñ Tuubaa buy wax da ngay xam ne ba mu koy wax dafa bég. Teral na ma moom Yàlla ci moom ak ci yonent bi ak ci alquran. Dafa naan ñett yi moom ci la lépp nekk, alquran ak yonent bi salaay salaam. Teral na ma te bu ne ko teral na ko, rawatina rek nee na Yàllaa ko jox alquran. Kon def naan teraanga mantu passé ñu may la alquran. Bu dee xadis yu wér yi nga ne yonent bi jox na la ko, Yàlla jox na la ko, defe naa ne ba tey teraanga mantu passé loolu. Te ak yeneen yeneen yoo xam ne doo ko xam, Yàlla defal na ko ci alquran. Waaw, moo tax ne Yàlla teral na ma ci alquran ak yonent bi ak ci boppam. Allahu Yàlla de nitu am naa ci moom sooli sama laaj, la ma ko doon laaj yëpp am naa ko ci moom. Lillaahi ñeel na Yàlla wa rasuli ak yonent bi wal kitaabi ak alquran kulliyati sama lépp xabaa may naa ko ko bilaa itaabi ci lurut ak yeddaange. Nee na sama lépp jox naa ko Yàlla, benn yeddaange du ci am. Jox naa ko Yàlla ak yonent bi ak alquran. Day wane na rek léppam Yàlla la ak alquran ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam kese, mostu génn lii. Lépp dama leen koo may, mooy koo xam ne dundam lépp da ko jox Yàlla, jox ko alquran, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bàyyiwul dara dara dara. Lakka jëm na ci yow tawasuli sama tawasul, lakka ñeel na la tawasuli sama tawasul bi xayri mursali di ko jaare ci darajaay ngën ci ñañu yónni ña, wa xayri mursali ak ngën ci la ñuy wàcc, li xayri mursali mu ñeel ki nga xam ne mooy ki ngën ci ñi nga xam ne Yàlla ñu yónni. Yàlla damay tawasul jëm si ci yow, waaye ci darajaay yónnent bi nga xam ne koo mos a yónni moo ci gën, waaye darajaay alquran mi nga xam ne loo mos a wàcc moo ci féete kaw, te yaa ko wàcc ci ngën ci ko ñu yónni. Gis nga bi xayri mursali mu jubli ci darajaay ngën ci yónnent bi. Li xayri mursali gu mujj gee nag mooy ki nga xam ne ci moom lañ ko wàccee, mooy ki gën ci ba tey ñu ñu yónni ñi. Moo tax ne lakk jëm na ci yow kott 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 yow Yàlla tawasul yi sama jottali ko. Tawasul gi mooy échelle bi ma yëg daal jëm ci yow rek laa jëm, waaye nag ci yonent bi lay doon. Moo tax ma ne bi xayri mursali ci darajaay ki ngën ci ña ñu yónni ña, waaye wa xayri mursali ak ci darajaay ki ngën ci la ñu wàcc, waaye li xayri mursali ak ñeel ki nga xam ne mooy ki ngën ci ñi nga xam ne yaa leen yónni. Xayri mursali mi ngi ci jublu alquran, li xayri mursali nag mooy yonent bi la, mooy yonent bi ñu wàcc alquran. Xat na nga may lii ñeel ma baaxi yow Yàlla mi fee sax ba faw, kullama ahwaahu lépp lu may bëgg. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne loxoo yaa moom alkawnu monde yëpp, wa ma xawaaw ak lam làq. Yàlla dama bëgg nga may ma yow mi fee sax ba faw lépp lu may bëgg, nga xam ne lu ma bëgg rek man Sëñ Tuubaa Yàlla fexal jox ma ko. Yow mi nga xam ne bu dee kaw nu la nga sàkk lépp, kaw nii lu ñuy bëri bëri yëpp yaa leen moom, yaa leen sàkk, waaye lañ làq itam ñoom kaw nii yaa leen moom. Moo xam ci ay bindeef ak lu dul bindeef yëpp yaa ko moom. Kon nag man nga ko, tawut la na ma ko defal. Salaatu sil arsi yi dolli teralug Yàlla muy borom xaras, wasil kursi yi ak kursi yu bila niayatin ci lu dul muy am yemukaay. Ala nabi yi Yàlla na ko sotti ci yonente bi nga xam ne mooy ku ñu solooki. Sa salaata yow Yàlla yow mi moom aras ak kursi yu goo xam ne du am yemukaay mukk, na nga koy jóor, na nga koy sotti, na doon ab waame wi sotti ko ci kaw yonent bi salaay salaam. Cey Rumtu danaa sàkku salaatan julli bi salaam gu ànd ko sëlmal lil muntaxaa mu ñeel ka ñu tànn ka fil aali ànd ko ñoñña wa sax bi ak saxaabaam yi kamaaloo comme ni nga xam ne noonu la ko ñeexalee moom yonent yi moom dong alxilaam samay xalima man Sëñ Tuubaa. Maa ngi sàkku julli gu ànd ko sëlmal, Yàlla julli ko ci muntaxaa mi nga xam ne mooy ko set wicc, ànd ko waa këram ñëpp ak saxaabaam yi comme ni nga xam ne moom yonent bi sama xalima yi jëmul ci kenn ku dul moom, di def ay am daa jëmee ci moom, waaye di def li nga xam ne mooy asalaatu jëmee ci moom. Rumtu danaa sàkku lil mujtabaa jëmee ci kañu tànn ka minal baaqi mu bàyyi ko ci Yàlla mi fee sax ba faw alkarima tey aji tedd xayra salaatin gën ci ak julli bi salaamin gu ànd koog sëlmal goo xam ne laa yërim du dog mukk. Gis nga mu ne maa ngi sàkku mu bàyyi ko ci Yàlla mi fee sax ba faw tey aji tedd moom Yàlla mu jëmee ci kañu tànn ka ngën ci ak salaatu wasalaam goo xam ne du dog mukk. Gis nga coy lil mujtabaa rumtu minal baaqil karim xayra salaatin bi salaamin laa yërim lil muntaxaa rumtu salaatan bi salaam fil ali wa sahbi kama loolu xilaam. Nii la koy toppee di indi turu yonent bi benn par benn di sàkku Yàlla muy julli ci moom. Aska salaatillahi gën kaa sell jullig Yàlla rabbina kay sunu borom al ahad kay kenn as-samadu te doon ku ñëpp jëmale ajo te jëmalul aji jëm ci kenn al baaqi doon ku fee sax te ñëpp danañ fi bee ko ba mu des moom an nafoe kay jëriñaakoon ba al multaxat kay wéeduwaakoon bi ñi naa kooku mooy kan mu ne ilan nabi yi na ko jëmee ci kañu solo ko wa rasuli ak ndaw lam yónni sarmadan ba faw. Gis nga waaye wajoxtuwaa jëmale naa ko maa salaam ni ko ànd ko sëlmal goo xam ne ba tey xammida hummida goo xam ne santees na ko. Mu ne gën kaa sell jullig Yàlla. Gis nga gën kaa sell jullig Yàlla mii sunu borom indi na allahu waaye nag ak Yàlla mi ahad indi na ahad indi na samadu. Kon ñetti tur yëpp sekkereb xul huwallahu ahad nekk na ci bayit bi ci loo xam ne da ko ràbbulante ci xeeti salaatu. Moo tax mu ne gën kaa sell jullig Yàlla mii sunu borom tey kenn doon ko ñëpp jëmalee aju te jublu aj jëm ci kenn doon ko fee sax ba fa te du fi bee ko doon kuy jëriñaakoon bi doon koo xam ne mooy wéeduwaakoon bi kuy wéedu ci moom ngay wéedi. Waaw, mooy ki nga xam ne al multaxat mooy ka ñuy wéedu ci moom. Waaw, mu ne na ko yóbbu nag ci yonent bi nga xam ne mooy ku ñu solo ki mooy ndaw lu Yàlla yónni te ba faw nag. Waaw, nga xam ne loolu tabaarkalla keemaan la sëñ bi daal Yàlla na ko Yàlla fayal bu baax. Mu ne wajjax ba tey Yàlla na nga jëmale salaamayka sa salaatu wa salaam li anbiyaika mu jëm ci sa anbiya yi wa rusulika ak sa yonentu yu ala isaam ñi da way màgg. Wa baarik te Yàlla na nga barkal fii nisaam biit woy wii. Mu ne Yàlla nga jëmale sa salaatu wa salaam jëmee ko ci mboolem anbiya yi ak yonent yi 124 000 yëpp. Ñoom ñëpp ay anbiya yi ak ñañ solo te yónniwuñu leen ak ñañ solo ba noppi yónni leen ñëpp ci am. Yàlla na nga jëmale say salaatu salaam ci ñoom ñëpp. Léegi nag bul yem ci yonent bi rek, ñoom ñëpp na nga julli ci ñoom tey sëlmal. Waaye wa baarikan fii nisaam xasida gii di tudd laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, xasida gi moom it na nga ko barkeelal, na nga ko barkeel. Lakka jëm na ci yow kott xuruuf yi samay xaraf yi bila musaarikin ci luru genn aji bokkaale. Yaa waahibal karim yow mi aji maye ak tiraanga wal maxruufi ak yiw. Yàlla ci yow kottu la jëm te duma la bokkaale ak lenn. Sama xaraf yi sama xasida gi ma lay wéetalee di julli sab yonentu ci yow rek la jëm, waaye jëmul ci kenn ndax yow yaay kii maye ak tiraanga ak yiw. Kon nag ma sëmbaxtal say tiraanga waaye sëmbaxtal ma say yiw. Waaye xaraf yi moom na nga xam ne jëmul ci kenn ku dul yow te duma la bokkaale ak kenn. Mu dana nga tàllal la foo jëmee ci yonent bi fii kulli ma lépp loo xam ne yëf yi dana dikk mi nii bàyyi ko ci man nuñ ko mu bàyyi ko fi yow bu saaraatin ay mbég nga koy jox. Wa amin Yàlla na nga dollee wóoluloo xiiya fii sama wàll incha allahu. Yàlla na nga dollee tàllal lépp loo xam ne bàyyi ko na ci man ci ay xasida ma bind ko julli ci yonent bi wala ma di ko tagg wala ma lay wéetal yëpp ci am na jural yonent bi ay mbégte yoo xam ne kenn du xam nu muy toll min ka bu saaratin, waaye lépp mbég yi day bàyyi ko ci yow ñëw ci yonent bi. Waaye Yàlla na nga jox sécurité ba mu doy sëkk li nga xam ne mooy sama wàll. Yàlla bu ma am lenn loo xam ne lu may jaaxle la fu ma nekk rek yow borom bi subhaanahu wa taala Yàlla na nga may sëkk sécurité. Baarik na nga barkeela lee ñene ma allahuma yow sunu borom fii kulliyati sama lépp uskuru Yàlla na nga sant jamiha xamali mboolem samay jëf wa niyati ak sama yéene. Yàlla mboolem lu ma am lu bokk ci man rek Yàlla na nga ko barkeelal mu am barke, lépp na am barke. Waaye sama jëf yëpp na nga ko gërëm sant ko, sama yéene yëpp na nga ko gërëm sant ko yow borom bi subhaanahu wa taala. Xabawtani may nga ma bi xayri sikrin ngën ci ab téere raadiya ba da buñ gërëm raadiya mbir moom ngay aji gërëm an nii ci man.
Wa kunta te nekkal nga liya ñeel ma fii axradiya ci li nga xam ne mooy sama xemam téef. Yàlla yaa ma may ngën ci téere boo xam ne mboolem téere yëpp moo ci féete kaw. Waaye ba noppi nga daal di gërëm ma ci may gi ma ko may, waaye ba noppi nekkal ma ci li nga xam ne mooy sama xemam téef. Moo tax ma ne xabawtu nii may nga ma bi xayri sikrin ngën ci ab téere raadiya mbir moom ngay aji gërëm an nii ci man. May nga ma alquran gërëm nga ma. Wa kunta te nekkal nga lii ñeel ma fii axradiya ci li nga xam ne mooy sama xemam téef. Mboolem xemam téef bu ma doon am rek sama borom subhanahu wa taala nekkal na ma ci. Suntu taaral naa la ko jëmee ci yow alxasaida ay xasaid almaskora yaduñ taarale yaduñ rafetale ci ak cant la yow Yàlla. Wala tasaalu te doo dañ mukk abadan ba faw maskoora doon koo xam ne ku ñuy tudd nga. Yàlla rafetal naa ay xasaayit nga xam ne yu bari bari la, diwaan bii rek benn la ci, waaye la mu taalif ci ay xasaayit yépp la ci jublu. Moo tax mu ne taaral naa, rafetal naa, mandexe naa ay xasaayit yoo xam ne yépp dañ koo taaral, dañ ko rafetal ci cant la, ndax yow doo dañ mukk doon koo xam ne ku ñuy tudd nga. Kon xasida gi rek benn la ci xasida yoo xam ne da ko taalif ngir di ci tudd Yàlla, di ci wéetal Yàlla, ngir di ci sant Yàlla, ngir di ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne sindu taaral naa la ko jëmee ci yow al xasaayida ay xasaayit al maskoora yadu yuñ taaralee ci ak cant la. Wala tasaalu te doo duñ mukk abadan ba faw maskoora doon ku ñuy tudd. Bayanta biralal nga lii ñeel ma kaw naka sax nekkal lii ñeel ma tab yi naa biral goo xam ne gu biir lay ne, gu biir la nekk, mooy gu leer naññ. Yàlla nekkal gi nga ma nekkal danga ma ko leeralal mu leer ci man ba ma leer naññ. Loolu moom biir na ma, leer na ma naññ. Moo tax mu ne bayanta biralal nga lii ñeel ma kaw naka sax nekkal lii ñeel ma tab yi naa biral goo xam ne gu biri biir la, mooy gu leer naññ gu amut sikk sàkk, nga xam ne dafa leer ci sama biir xol. Mooy tab yi mooy loo xam ne ci sa xol da koo yëg, da koo xam bu baax a baax te nangu ko. Waab na waab ta na may nga lii ñeel ma alwidaada cofeel ga wa talina ak li nga xam ne mooy ak nooy ga. Yàlla may nga ma ma am cofeel ci sama xol, waaye nooyal nga sama xol, dara nekkul ci lu bëgg la, di la wéetal heure bu ne, di la kenn di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg. Moo tax bu ne may nga ma ak cofeel ci yow ak nooyal, tabaaraka la sama lépp damaa nooy rek jox la ko mokk heure bu ne di la torox loolu yow Yàlla miy dëgg. Xam na nga may li rasuli ñeel ndaw li nga xam ne yaa ko yónni, al Mustafa kada kuñ tànne, annabi kada kuñ solo. Lan nga koy may? Mu ne salaatu sil arsi, sa salaatu yow Yàlla muy borom xaras, wasil kursi tey borom kursi yu. Yow Yàlla mi moom xaras ak kursi yu, sa salaatu na nga ko may yónnente bii nga xam ne mooy rasul di Mustafa di annabi, yaa ko jox xam-xamu nubuwa. Kon nag sa salaatu yow muy borom xaras ak kursi yu bul dañ mukk di ko julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mu mel ni buntu boobu tabaarikala foofu la yem, muy 38 abyaat. Kon waxoon naa la buntu bi bokk na ci buntu yi gën a mag ndax 38 abyaat la. Léegi nag day jëlaat beneen buntu, buntu boobu ñu ngi koy wax Muhammadu. Muhammadu la ko tënkee, maanaam turu Muhammad la jël tëgg ko ci, turu Muhammad la ko jël tëgg ko ci. Kon day wane ne rek moom Sëñ Tuubaa xaadalaahu maxtaaraloo mooy ki nga xam ne daal moom moom xaraf yi yépp, waaye moom moom alquran, moom moom lépp loo xam ne tabaarkalla lu ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Mu ne matxu nabiyil muntaxal maxbuuli jaada bihi liilaahu bi sabili. Nee na matxu nabi tagg kañu soloo ka, tagg gi ma koy tagg, al muntaxa kada kuñ tànn, al maqbooli kada kuñ defal maqbool te mooy ak nangu, jaada tabee na moom Yàlla bihi ca moom, bihi ci darajam allahu Yàlla lii ñal ma bi sabili ci li nga xam ne mooy yoon wu jub ba. Nee na Yàlla bu ma tabee ci daraja yonent bi may ma ba ma mën a jaar ci yoon wu jub bi, te mooy wa anna haza siraati mustaqiman, mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yàlla ko ko jox. Nee na loolu tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ko may. Tagg yonent bi moo tax ma jaar ci yoon wi nga xam ne yoon la woo xam ne tabaarkalla yoon wu jub kocc la. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin. Matfu nabi tagg kañu solo ko, al muntaxa ka da kuñ tànne, al maqbooli ka da kuñ nangul, jaada tabee na ma lii ñaal ma allahu Yàlla bi ci tagg googu ma koy tagg bi sabili ci li nga xam ne mooy yoonam wa. Yàlla daal tagg ga may tagg yonent bi ci tagg googu ci la ma Yàlla mayee ma jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy yoonu siraatal mustaqim. Xam di sama cantu xol li baaxin ñeel na Yàlla mi fee sax ba faw, jaada ko tabe na ma bil maamooli li nga xam ne mooy ay xéewal, wa jaada te tabe na ma bil mukk ci sax ga bilaa xumuli ci lurut géem. Géem mooy lu dem ba yàgg Yàlla jox la xéewal ñi dem ba yàgg mu nangu ko. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Sama cantu xol ñeel na Yàlla mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw te du fu bay ko, mooy ki nga xam ne may na ma ay xéewal, waaye nag xéewal yooyu biñ ñëwee Yàlla daf maa may dootuñ fi bay ko, dootuñ géemate, dem ba yàgg mu géem. Loolu yëpp am na, maanaam ci xeeti fànn yëpp la am. Man ngaa am daraja dem ba yàgg kenn du la xamati, man ngaa siiw ba yàgg nga fay, man ngaa am alal dem ba yàgg kenn déggatul la ngir ñàkk alal. Loolu yëpp day am, day gaar doomu aadama bi. Moo tax mu ne xéewal yi ma Yàlla jox yëpp daf fi sax te du géem, du dem ba yàgg ñi ne xéewal yi kat nekkatul fi ngir Yàlla da ko nangu, parce que moom ci sant Yàlla la dëkk, te Yàlla nee na kuy sant ma lay dolli, te Sëñ Tuubaa ci sant la dëkk. Muhammadun Muhammad sol xaqi, sol xaqi borom dëgg la, Yàlla muy borom dëgg, wa tansiil ak wàcce ga, laysa bi max fuudin Déet muy doon ku ñuy suufeel wala maxsulu, déet muy doon koo xam ne ku ñuy ber la, mooy ku ñuy folli. Yonent bi daal day doon rek champion, Yàlla du ko suufeel mukk, du ko folli mukk. Ni mu ko falee ba ñëpp xam ko, waa asamaan xam ko, jinne yi xam ko, malaaka yëpp xam ko, ñëpp xam ko ngir teral gi ko Yàlla teral. Nee na loolu du mos a dëñ mukk, du mos a dëñ mukk di am. Yàlla du ko suufeel. Ku dul Muhammad nag man ngaa am daraja bis Yàlla mere la nga tuub dellu ci moom mu yéegalaat la. Loolu moom wëllu yëpp lay dal. Wëllu yi day juum, wëllu yi ni ngay juumee noonu lay juumee, dellu tuubaat dellu ci Yàlla. Wëllu yi day tarxees. Kon Muhammadun Muhammad sol xaqi wa tansili laysa bi maxfuudin wala maxsuli. Muhammadin Muhammad te mooy yonent bi sol xaq Yàlla muy borom dëgg, wa tansili ak wàcce alquran ga. Nee na laysa bi maxfuudin déet muy aji suufel ko, wala maxsulu déet muy aji folli ko. Maanaam Yàlla fi mu ko teg du ko folli te du ko suufel. Kon Yàlla dafa bëgg yonent bi salaay salaam, loolu moom Sëñ Tuubaa xamal naa ko. Maha far na rasulullahi yonentu bi Yàlla bi soo tartiili ka nga xam ne mooy borom tartil aaye alquran ya, moom la Yàlla waxoon ne waratal naahu tartilan, digal nañ la ngay jàng alquran di ko tartil, waratilil quranu tartilan. Moo tax Sëñ Tuubaa indi ko ci turam yi ne maha rasulullahi soo tartil mooy ka nga xam ne danaan tartil ay alquran yi. Bu daan jàng alquran danaan neex, boo ko déggee tabarkala baat bu neex ba, ah nga xam ne moo raw tabarkala or tabarkala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp dafa yéeme ni ko Yàlla bindee la. Waaw, noonu la mën a mel parce que mooy sang mbindeef yëpp, mooy njiitul mbindeef yëpp. Kon noonu rek bu melee noonu du jaaxal kenn, Yàllaa ko def nu ko neex, da ko bindee ni ko neex rek. Naka Hasan Ibnu Sabit waxee woon rek tabaarkalla tagee ko. Dafa mel ne Yàlla ba mu lay bind daal dafa xool, danañ la wax ma ni ma lay bindee rek, ngay wax rek mu lay bind tabaarkalla. Waaw, mooy jëmmi taar. Moo tax ne maxaa far na Rasulullah yonentu bi Yàlla bi soo tartil kay borom tartil ay alquran yi di ko jàng-njàng mu diib, di génne maxaarijul xuruf mu leer nañ ñi nit ñi di ko dégg, mu leen di dugg, ñi dugg ci islam. Nee na moo far xas dal asa jubluk lor yi ilee ci man, waaye nag bi tabtiili ànd ko dogganti ko, muy teqantal ko ci man. Waaw, moom nga dégg alquran am na fi muy wax, dama def jàppatut aaya ja bim ne nu mu tudd warat naa inna sanulqi alayka xawlan saqilan inna naasi'ata layli hiya asadu wat an wa aqwama xiilan inna laka fi nahaari sabhan tawilan waskuri isma rabbika wa tabattali ilayhi tabtilan. Gis nga wa tabattali ilayhi tabtilan moom la maxnaa boobu moom la delloo si waat. Moo tax mu ne muhammadun maha rasulullahi soo tartili qasdal asa ilee bi tabtili. Maa far na Rasulullah yonentu bi Yàlla bi soo tartili kay borom tartil ay alquran yi lan la far mu ne xasdal asa jublug lori ilee ci man, waaye bi tabtili ànd ko dogganti ko, mooy lori ci boppam dindi na ko, teqantal ko, dindi ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp mu doon loo xam ne lu ko boromam tabaraka wa taala defal la, loo xam ne amul benn mbindeef Yàlla boo xam ne sunu borom subhanahu wa taala mi sàkk mbindeef bi defal na ko. Mu del wax ne daxaa safal xayaati bi tajmili kitaabati li xidmatil jamili. Daxaa woona safal xayaati sellal ak dundu ga bi tajmili ànd koog taar kitaabati sama mbind li xidmatil jamil jëm ci liggéeyal aji taaru ja. Nee na sama dund li ko woo ngir mu am taar, ngir mu sell, ngir Yàlla nangu ko, mooy sama mbind yi nga xam ne moom laa def di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam mooy aji taaru ji. Moo tax mu ne daxaa woona safal xayaati sell ak dund ga bi tajmili ànd koog taar ga. Lan moo ko woo? Mu ne kitaabati sama mbind li xidmati yi nga xam ne moom laay def ngir liggéeyal aljamil yonent bay aji taaru ja. Nee na daal li ma woo ngir ma am taar bu doy sëkk, sama dund gépp sell du am benn nëx-nëx, mooy mbind yi may bind di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun Muhammad soo sabqi mooy borom raw wal qabooli ak nangu sax saxa dàq na iblisa iblis maal qabil mu ànd ko giiram ga te mooy mbokkam ya. Nee na yonent bi ku Yàlla sàkk moo la raw, ku Yàlla nangul moo la féetee kaw. Muhammad moomee moo dàq ci man iblis ak mbokkam yépp, man Sëñ Tuubaa ñi sëri ma. Xam di sama cant xol li man ñeel na ka nga xam ne bii ci darajaam ax naa ci ma doylu, ci la ma doyluloo ani taawili walis taawil maal kas fi ànd ko ay wuññiku secret wa bi tanwili ànd ko ay may. Nee na sama borom cant naa ko ci samay xol ndax yëg naa ne daf maa doyloo ci moom, nga xam ne walis taawil, nga xam ne Yàlla da koo xamal boppam defal ko ay kasfu. Moo tax lu muy def rek du taawil. Xam nga taawil boo ko déggee mooy ko xamut, koo xam ne da ngaa rafet njort lu mel ne ab baatu alquran di tekkee nii, yow nga firee ko neneen jàpp ne noonu la ci Yàlla jublu. Lu mel ne yaa Yàlla si naam atoon laa waate rasula wa ulil amri minkum fa in tanasaxtum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasuli in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir, ndax saalika xayrun wa ahsanu taawilan. Taawil mooy da ngaa xool lu rafet rek Loo xam ne moo gën a dëppoo sa xel rek nga daal di ko waxee noonu, te mën naa demee noonu, mën naa ñàkk a demee noonu. Waaye ne moom Yàllaa ko doyloo ci boppam, nga xam ne du taawil, moom Yàlla ko defal kasfu ci boppam. Lu mu bëgg rek da koy wóor na ko nii la koy waxee, nii la koy defee, waaye du ca taawil. Gis nga kon loolu cant Yàlla defe naa ne foofu la romb. Moo tax mu ne am di sama cant xol li man ñeel na ka nga xam ne aax naa doylu na bii ci moom ani taawili walis taawil yi maal kas fi ànd ko ay mureeku secret bi tanwil ak may. Yàlla daf maa defal ay mureeku secret, defal ma ay may yoo xam ne tabaarkalla lépp dama ko war a sante ngir daf maa doyloo ci darja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba duma taawil. Malaka nii moom loo na ma almux ni Yàlla muy aji doyluloo ku ko neex xanit dalil yi walis dalil ya maa loo xam ne xaadali moo ma wommatal kusaran loo xam ne lu bari bari la bilaa taxlili te dootu néewati mukk. Yàlla moom loo moom muy aji doyloo ku ko neex walis dalil, nga xam ne lépp lu mu soxla rek moom Yàlla ko koy wax, yonent bee ko koy wax, waaye moo ko womatal loo xam ne lu bari bari la te dootu néewati. Sëñ Tuubaa lépp mu bari ba noppi Yàlla barkeel ko. Moo tax ma ne malaka ni moom loo na ma almux ni Yàlla mi nga xam ne mooy aji doylu loo ku ko neex fa moom xani dalil walis dalil. Dalil mooy loo xam ne dalay réer nga dem di ko seeti feneen, loolu mooy dalil. Moom nag lu ko réer rek Yàlla ko koy wax, yonent bi ko wax. Dafa dem ba digganteem Yàlla amatul frontière, amul benn ciiraay bu dox seen diggante, digganteem yonent bi amul benn ciiraay bu dox seen diggante. Moo tax moom loo na ko loo xam ne walis dalil. Lan la ko moom loo? Mu ne maam mooy loo xam ne xaada wommatal na lii jëmee ci man kusuran lu bari bari loo xam ne bi laa taxli ci lu ak néew. Lim am daal moo bari ba bu soxlaa moom du dem di wëri fenn di wutu dalil ay xibaar yoo xam ne information yu leer lay nekk, waaye nag day fekk suñu borom womatal ko loolu te loolu dootu néewati mukk. Maa la jeng na la xëyri jëm ci ku dul man ku la si tàddalili képp kuy borom sànk, kuy borom réer bi tardi rabbi ci dàkkuk sama borom almaani am moom muy aji tere ji aljalil tey aji màgg ji. Nee na jeng na képp koo xam ne dafa sànku dafa réer, nee na dana daw jeng jëm ci ku dul man, du ma jublu mukk. Ñi ne ko lu ko dàq? Mu ne Yàllaa ko dàkku. Ni nga xamee ne nag bu maree bëgg naan loolu, bëgg naan ci mbalka moo xam ne waru cee naan, ni nga koy dàqee dàkku mu dem noonu, noonu la Yàlla di def ñi nga xam ne dañoo réer ba duñ ma jublu. Yàlla mi def loolu mooy aji tere ji, bépp musiba bu nar a wàcc sama kaw moo koy fekk ba du yegg si man, waaye mooy aji màgg ji moom borom bi subhaanahu wa taala. Daxaa woona mi daa dee sama daxa ji safa man xooli sellal samam xel lil xatti ñeel mbind fii sabilina ci sunu yoon wii alman xooli nga xam ne lu ñuy toxal la. Cey nee ne sama daxa li ko woo mooy samam xel mu sell, maanaam sellal sama xel, maanaam boo gisee may bind yëpp ngir sama xel set sell. Mbind mi nga xam ne dañ koy def ci sunu yoon yi muy lan? Sëñ Tuubaa amut yoon, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoon wi nga xam ne yu bëri sama borom jegleel na ma ko, maanaam toxalal ma ko. Yoon wi nga xam ne yoon wu wér la daal woo xam ne wu ñu toxalee la jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam daal li ma woo sama daa ji ngir lan setal samam xel, ngir lan bind. Kon bind mu muy def day setal xelam, moo setal xelam. Man ngeen ki koy jàngee noonu lay def, day setal sa xel ci yoon wi nga nekk te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ne daxaa woo na mi daa di sama daa ji safa man xool yi sellal li nga xam ne mooy samam xel lil xatti jëm ci ak mbind fii sabil naa ci sunu yoon wi. Alman xool wadu wuñ toxal, mooy yoon woo xam ne fu wér la bee ko te mooy ci Yàlla, ndax mooy yoonu suñu borom wi mu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy man xool gi toxal yoon la woo xam ne yoon wóor la, ndax yoon yi bëri nañ. Waaw, yoon yi moom bëri nañ, woote yi bëri nañ, loolu bëri nañ, waaye nag yoon yi moom mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te Yàlla ko ko jox, te mooy yoon wi nga xam ne moom rek la Yàlla gërëm. Kon nag jamono ju nekk day mbind, moo xam xam-xam yoo xam ne day jëm ci xasida yoo xam ne day jëm ci wàllu fiqh wala tasawuf, mboolem téere bu nit di soxla ci àdduna rek te mu doon loo xam ne day jëriñ jaam bi, day jëriñ ab jullit, Sëñ Tuubaa taalif na ci defe naa ne. Kon loolu bu ne lil xatt fii sabilina mooy kon mbind yi moom nekku ne xasida ak munaajaat yi rek la, waaye xasida xam-xam yi, xasida salawaatu ala nabi, xasida tagg yi yépp, mboolem xasida bu Sëñ Tuubaa bind rek dafa fekk mu am njëriñ ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na xasida yoo xam ne sax bind gi mu leen bind dañoo ñëw ngir aar diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo ñëw ngir aar der gu yonent bi, dañoo ñëw ngir dindi tuuma yi ñuy tuumaal Yàlla. Am na xasida yoo xam ne fu ne loolu rek tax a jóg. Kon lépp rek dafa jëm ngir yeesal yoon wi, ngir yoon wi mu bàyyi ko ba mu set wicc, ba nga xam ne ay pakk-pakk dootu ci nekk, yoon wi nga xam ne dañ koo toxalee jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kon mu ne daxaa woona mi daa dee sama daxa ji safa manxooli sellal li nga xam ne mooy sama xel lil xatti ñeel ak mbind fii sabil naa ci sunu yoon wi al manxooli wada wuñ toxal, yoon wi nga xam ne dañ ko toxalee jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ma woo daal ngir ma bind ci mooy samam xel mu sell, mooy ma am xel moo xam ne mu sell la. Dégg nga,